Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne si seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi nag dellu si waaj tam ci borom xam-xam, yaakaar naa dootu ñu leen ko présenté ci biir kër gi, di Cheikh Baye Diankha, borom seetu askan wi. Ñu di ko santaat bu baax a baax ci disponibilité bi nga xam ni saa suñ ko yittewoo itam mu mën ñoo baaxee lenn ci ay waxtu rek, wala sax ci ay simili sax bu ñu neexee, waaye ngir rek yitte askan wi duñ ci sori. Cheikh Baye Diankha, borom seetu askan wi, asalaamaaleykum.
Bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa bi alin wa saabin wa man daa bi daawatihi wastanna bi sunnatihi wahtada bi hadihi waxtafa atharum ila yawmi ddin. Wa baax de, ñu ngi sant yàlla bu baax, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan yàlla mu may mbaax ak njéggal sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ali bayti rasulillah ak mboolem taabiina yi yëpp ba ila yawm alqiyaama. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu àddina bi yëpp, sénégalais yi ak sénégalaises yëpp, soppe yi, taalibe yi, am di jàmm yi, ñëpp ñi ñuy siifur bu baax te di ñu kontaane ci site bi, ñu ngi leen di wax bismillah.
Cheikh Baye Diankha, borom seetu askan wi, mu mel ni tam dañ lay bàyyi xel bu baax a baax ci bërëb bu sell bi di Saloum ca Kaolack, waaye tam fii ci diwaanu Ndakaaru saa su ne itam yitte askan wi tax itam boo fi ñëwee rek ngir jëflante ak ñoom tabarkalla. Cheikh Baye Diankha, balaa may rek njëkkee samay waxtaan tey, am point bu ama am solo sax boo xam ne war nañ ko développé, waaye balaa boobu am loo xamante nag feeñ na, mu nekk feeñal ci côté misaal li nga xam ne génn na fii ci diggante fi nga xamante moo di Cambérène, li nga xam ne seetlu nañ ko muy baleine bi nga xam ne génn na fi. Ñu ci bëri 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 itam xëy na miracle am na lu bëri loo xam bu ñu ko tàmmul gis dina xaw a jaaxal askan wi, waaye am ñenn ñoo xamante ni dem nañ ba ne sax daanaka dem nañ bay jëfandikoo ci yàpp baleine boobu. Cheikh Baye Diankha, ñu bëri jàpp ne loolu woon wóor woon na laal, wóor woon na lekk. Ñu bëri ci am xel ñaar, ñi ne war nañ ko lekk, ñi ne waruñu ko lekk. Cheikh Baye Diankha, borom seetu askan wi, yow nga xam ne daanaka yaa ngi rëkk ci wetu géej gi, lan nga ñu mën a tontu ci loolu?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant yàlla bu baax. Sëñ Muntaxa, gis nga suñu réew mi di Sénégal, lépp loo xalaat ci wërsëg, teranga, alal, xam-xam, lu nekk rek, lépp loo fi gis rek, xamal ne lu ndaw la ci li feeñ. Suñu réew mi jàppandi na lépp luy teranga rek, jàppandi na mu ñëw fii ci Sénégal, ndax suñ mag ñi dañ fee liggéey lu nekk, ñaan fi lu nekk, xiwal bu nekk Sénégal yàlloo na ko. Loolu nag ay feeñuwaay la yoo xam ne lu yàlla di feeñal la ci Sénégal waxtu wu nekk. Moo tax damay wax ne président Macky Sall ak état am ñu nekk ci ginnaaw, buñ ko dimbale woon dëgg dëgg dëgg, suñ réew mi li fi nekk ci koom-koom yoo xamante ni war na mën a feeñ ba nit ñi génn ci ndóol gi, ba nit ñi génn ci ñàkk gi, ba nit ñi nekk génn ci xiif gi, wallahi laasim buñ ci góorgóorlu woon loolu yëpp am. Ana pétrole bi, yaa ngi dégg, ana or bi, ana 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 ana. Kun loolu lu ndaw la, misaal la rek. Loolu doomu aadama mënu koo génnee ci géej gi, yàlla rek mooy ki nga xam ne moo ko mën a feeñal génnee ko. Benn woykat bu mag waxoon na ne jënu beleng peese lay àndal dëkkuloo soodaan, peese bee la yóbbu seedaan. Benn woykat woyoon na loolu. Kun noonu la demee. Kun alaa kulli haal mu gisee loolu daal nga xam ne réew mii di Sénégal mooy réew mi nga xam ne réew mu baaxoo xiiwal la, réew mu baaxoo karaama la tamit nag.
Tawarkalla. Wàllu lekk bi sax bu tëj foofu, lekk ak ñi naan lekk bi wóor na am wóorul, noo jàngate li ni mel ginnaaw si ci géej gi la génne?
Dara nekku si, xiiwal la boo xam ne nee naa la yàlla moo ko génne mu ñeel doomu aadama yi, waaye rawatina sénégalais yi nga xam ne fi la génne. Lekk ci dara new si, mos mucc sax laa ko tuddee man. Mos mucc laa ko tuddee.
Kon ñi taxaw ñi génn taxaw ne carrément lekk bi wóorul, yow moom àndoo ci loolu?
Non, man ànduma ci loolu. Képp koo xam ne lekk nga ci daal, dara du la ci fekk, du jàmm ak salaam rek. Noonu la.
Jërëjëf Cheikh Baye Diankha, borom seetu askan wi, santaat nañ ko beneen yoon tabarkàlla, di borom xam-xam nag. Yaakaar naa ne du ma ne Diankha Diankha, yaakaar naa kenn amul rek loo ci tegaat lu dul rek ne ay borom xam-xam lañ tabarkàlla, ki yar wi, dal wi ak simplicité bi tabarkàlla. Cheikh Baye Diankha, moo mel li ñu ñëw nag tey ci benn point ñu di ko waxtaane, muy secret bu doy waar bu nekk ci moom, muy secret nag ci boppam, ñi naan vache, ñi naan ko bëf. Mu nekk loo xamante ni Cheikh Baye Diankha ñu bëree bëri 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 amaana dañoo xamul secret bi ne ci moom. Cheikh Baye Diankha, ma ñëwoon nag ak yow ci nag bi nga xam ne secret Askan wi ñu ci bëri bëri ñu ngi doon xaar tey nga waxtaan ci.
Sëñ Muntaxa, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla. Comme ni nga ko waxee, ñun ay nitu daara lañ, ay doomu daara lañ, waaye ay doomu Saalum lañ. Gannaaw bi ñu jàngi alxuraan, jàng xam-xam, gëstu ko ci gëstun bu yaatu, gannaaw bu ñu ko doonee, fekk ko ci maam ci yaay, fekk ko ci maam ci baay. Yaa ngi dégg, juddoo ci këru daara, jàng, teel a am xam-xam. Ndax man damay faral di wax ne bi ma nekkee tolloo ci 10 ans la ma sama dëkk Saalum, ci Saalum, samay àndandoo di ma ñaanloo Yàlla. Yaa ngi dégg, ndax ku xam ne ku xam xale ndongo daara xam ne dafa yàgg teel a bëgg, maanaam di impose yoo xam ne yegg ko fa. Xale yi dañuy bëgg benn xale bu jigéen ñëw ne ma dama bëgg nga dimbale ma ci xale diw. Yaa ngi dégg, maa ngi yoroon benn secret boo xam ne su ma ko liggéeyalaat nit, yaa ngi dégg, xale yi dañ koy topp di ko yooxoo, parce que xam nañ li ko ci fekk bu ko liggéey ba pare. Wallahi dama am sama benn xarit boo xam ne ñoo màggandoo, ñoo fowandoo. Dama ko mos a liggéeyal benn secret ci noob la. Bu ñu la ko liggéeyee ba pare, ci teen lañ koy sànni, teen bu yàqu. Maa ngi fàttaliku loolu, bi ma ko joxee secret bi, mu koy sànni ci teen bi, xale yi topp ko naan ko tey nga dee, tey nga dee, tey nga, parce que xam nañ li ko ci fekk après bu sànnee nopp bi ba pare, parce que xale bi da koy topp, dootu ko may jàmm. Wallahi lazim, te booba 10 ans la am. Kun ñun ay nitu daara lañ, waaye ay doomu Saalum Saalum lañ, yor secret yoo xam ne secret yu doy waar. Man nag damay faral di wax ne man sama bopp, man paaka ñaari boor laa, nu ma neex laalee, bu dee gàllaaj gu weex la, bu dee gàllaaj gu ñuul la, muy nuraaniya ak zulmaaniya. Parce que lu tax ñaar yëpp dañ ko donn, ñaar yëpp dañ ko jàng. Gis nga sama maam bi nga xam ne moo jur sama yaay, dañ ko daan andil dof boo xamante ni dañ koy jëlee Dakar, takk ko, yeew ay tànkam, yeew ay loxoom, dugal ko ci oto, yóbbu ko ci moom. Gis nga bu yegsee si kër garab, taatu garab la ko daan yeew. Këram da ko daan yeew ay dof ba mu fees del, muy def lu nekk. Yaa ngi dégg, te jàngatoon alxuraan, mais nag ci wàllu elmu zulmaani yi la ko Yàlla mayoon, dafa feesoon del. Sama maam bi yur sama papa nag moom ko kéemtaan la woon ci wàllu alxuraan. Moo tax ñaari boor yëpp, alhamdulilah, Yàlla daf ma see dimbale. Ba tax na ci wàllu juri kër yi nga xam ne dañ leen di yeew ci kër yi, maa ngi ci yor xam-xam yu doy waar. Rabi àll yi nga xam ne dañoo nekk ci àll yi, nga xam ne tey sëriñ si ñu bari miin nañ tey muñ la defaree secret, dañ la naan wutal deru gaynde wala wutal deru golo wala bëñ bi wala bopp muus wala yu demee noonu. Yooyu su ma neexoon mën naa di liggéey 100 ans boo xam ne du ma laal alxuraan, yooyu rek lay jëfandikoo. Waaye yooyu dama ko xaw a ragal, parce que dafa nekk mystique yu doy waar yoo xam ne liggéeyal ko ku ragalul Yàlla wóorul. Des fois nit sant la lu demee ni wàllu nopp tey, diggante moog soxnaam, yaa ngi dégg, nga liggéeyal ko loolu, maanaam noof bi dafay foor foor boo xam ne dëgg-dëgg bu fekkee moom ragalul Yàlla, mën na teg nattu yoo xam ne soxna si du ko àttan, ndax cofeel gi soxnaam di am ci moom. Yaa ngi dégg, tàggatu gi muy tàggatu ñeel ko. Bu dee jigéen la tamit noonu, buñ la ko liggéeyalee sa borom kër mën na la topp topp gi toppin gi nga xam ne du ko arrangé, parce que tey ku ne xam na ne jëkkër sang la, jëkkër sang la, yow yaa ko war a daw topp ko di ko jàmm. Waaye yenn liggéey buñ ko liggéeyalee jigéen ci jëkkëram, jëkkëram mooy mujj topp ko di ko jàmm. Xam nga loolu c'est pas normal. Moo tax damay xaw a ragal sax yenn saa yi di ko liggéeyal nit. Wallahi des fois comme ça ñi nga xam ne wàllu ñi nga xam ne dañuy xëccoo yu demee noonu, des fois ma liggéeyal la secret boo xamante ni dafay ëpp doole ba nga xam ne yow da ngay bëgg mujj di not sa peuple. Moo tax yooyu du ma koy bëgg di liggéey. Tey nag li ma andi tey mooy secret nag. Nag waaw, defe naa bëf ngeen koy wax ci français. Waaw kay, waaw, xam naa ci yoon yoo xam ne lépp loo xam ne soxla na nag laa wax, lépp luy soxla, lépp luy problème, xam naa ci ay yoon yoo xam ne yoon yu doy waar la te gaaw.
Nga baal ma Cheikh Baye Diankha, ba léegi ndax secret bu doy waar ci alxuraan dafa mel ni am na saar bu ñu ko tuddee de.
Suratul Baqara mooy gannaaw Fatiha, mooy saar bi nga xam ne moo njëkk ci kaamil bi, moo njëkk ci alxuraan, te mooy saar bi nga xam ne moo gën a gudd, mooy saar bi nga xam ne moo gën a kéemtaane, muy suratul Baqara. Bismillahi rahmaani rahim, alif lam mim, zalikal kitab laa rayba fihi hudan lil muttaqina alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuna salata mimma razaqnahum yunfiquna walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuna ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna. Ba mu nga jeexee, laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha, laha ma kasabat wa alayha maktasabat, rabbana la tuaxisna in nasina aw axtana, rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltu ala alladina min qablina, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala qawmil kafirin. Foofu la jeexee, nga dal di dugg suratu Al Imran.
Nga baal ma, la ko lu ko taxoon jóg boobu noonu?
Waaw, suratul Baqara Xikaaya la boo xam ne xikaaya bu yàgg la. Boo demee ci Baqara, ci histoire yonent yàlla Moussa ak nagam wa, dégg nga, di histoire boo xam ne histoire bu gudd la. Waaye loolu du ma ci bëgg a dugg. Damay ñëw si njëriñ yi nga xam ne yenn la ci nag yi nga xam ne dana koy def ci mbir yi doomu aadama. Bokk na ci tey ki nga xam ne tey dafa bëgg lu mel ni maanaam di xëccoo réew, ki xëccoo réew président. Li ko taxoon wàcce nag, secret yooyu li ko taxoon wàcce mooy buur. Xam nga bu njëkk buur moo amoon. Président bi mu amee yàggul. Bu njëkk buur moo amoon. Buur yi ñoom ñoo doon liggéey lu secret yooyu. Ndax da nga daan dem ci famille, nga gis buur tey bu fi nekkee jur na 10 doom, 20 doom. Bu demee ba nga xam ne nag génn na àddina, problème daf daan am. Xëccoo bi, kan moo war a toog? Ci ñi war a toog ñooñu nag, ci la secret boobu ci lañ ko mag ñi daan liggéey pour maanaam wàllu xëccoo la daal. Waaw kay. Léegi ci nag boobu, ku nekk xam ne nag am na ay béjjén yoo xam ne fu géttu nag gi taxawee, béjjén ngay njëkk a seen ci nag. Waaw. Nguur mooy kan? Mooy ki nga xam ne mooy féetoo ci kaw. Yaa ngi dégg, ki nga xam ne moo toog ci bopp nit ñëpp ci zahir, ci zahir nag laa wax. Ci zahir nguur mooy ki nga xam ne moo toog ci bopp nit ñëpp. Bu ma soxla woon léegi Macky Sall, bu ma soxla woon léegi, yaa ngi dégg, tam ñor ko, yitteel ko, balaa ngoon di jot ma fekk ko pale. Ndax am na ay buur yoo xam ne dëgg-dëgg bu leen neexoon ñu fekk ma sama néeg, dégg nga, mu wuyu ci président. Yaa ngi dégg? Kon nguur lu am doole la. Moo tax nag ci béjjén yooyu noonu dañ ciy liggéey secret yoo xam ne secret bu doy waar la. Niki tamit ki nga xam ne nii dafa bëgg maanaam bayre, ki nga xam ne dafa bëgg yëkkati ko, ki bëgg a feeñ ba nit ñëpp gis ko, ci béjjénu nag yooyu dañ ciy liggéey secret yoo xam ne secret yu doy waar la. Yaa ngi dégg? Ba tey si ñi nga xam ne wàllu maladie, wàllu feebar yi, kooku moom moo gën a doy waar. Kooku moo gën a doy waar. Nagang ci yor secret yoo xam ne bu fekkoon ne Sénégal xam nañ ko, ndikoon du ñu wuti benn médicament ci biti, lépp ci nag, parce que yàlla jox nañu koom-koom. Ah, goox boo dugg ci Sénégal da nga fa fekk nangami gétt nag. Yaa ngi dégg? Te nag boobu ci biiram bi li fa nekk ci loo xam ne mën naa faj doomu aadama ci jàngoro yu bari laa la wax nag. Feebar bi gën a jaaxal sénégalais yi muy cancer, boo demee ci biiru nag da nga fekk lu ko faj.
Ah bon?
Waaw. Loolu médecins yi gën a kawe yaakaar naa ne xamaguñ ko. Lii xam-xam la yoo xam ne xam-xamu baatin la. Ñenn ci nangu daara yi ñoom xam nañ ko.
Xam nañ ko.
Man bokk naa ci ñu ko xam.
D'accord. Waa kay Cheikh Baye Diankha, foofu dafa am solo. Tey lu demee nii tey wàll wi nga wax ni muy tawat bu doy waar bi ngay wax tudd léegi nii muy cancer, tey yow yaa ngi koy yëkkati ne loolu ab secret la boo xamante ni ci baatin loolu ci biir nag mën nañ ko ci, mais loolu tey yéen ngeen xam ko ak ñi nga xamante ni tey ñooy yëngu ci wàllu médecine moderne bi, yéen tey wàll bi ngeen xam ko, est-ce que jotul déggoo am ngeen war a mën a weccante wàllum xalaat bi, parce que li tam lii yëpp ngir régal sa réew la.
Waaw, man damay faral di wax ne africain moom moo xeeb boppam, rawatina sénégalais, parce que tey niñ kiyelee, niñ yëkkatee wàllu hôpital, médecin yi niñ leen yëkkatee ci wàllu garab yi nga xam ne dañ koy importer muy jógee bitim réew di ñëw. Yaa ngi dégg niñ ko gëmee, bu fekkoon ne gëmee nañ ko suñ gàncax yi nekk ci biir réew mi, gëmee ko suñ médicament yi nga xam ne mu ngi ci biir réew mi, li sëriñ si yor, li mag ñu yoroon démb ñu gëmee ko noonu, yaa ngi dégg, ndikoon yaakaar naa ne war naa mën a passé fi mu toll nii. Parce que tey ñaata feebar yoo xam ne la ñuy traité ci hôpital yi ba sonn mënuñ ci dara, mujjee ci sëriñ si, mujjee si fajkatu cosaan yi. Kun tey loolu rôle président la woon, mu dajale woon fajkat yi nga xam ne dañoo ne si réew mi yëpp, dajale leen, testé leen nag, ànd ak testé.
Waaw, lu wér.
Comme président Yaya Jammeh ni mu daan def, dajale ñëpp, nañu utal benn kii bu mag, bu ko neexee jam ñaajo. Yàgg naa ko wax, yàgg naa ko wax ci.
Mais yow pare nga pour loolu tey bu ñu la woon ci wàll bu demee noonu, ndax pare nga yow Cheikh Baye Diankha pour li président par exemple bu jëloon tey pour segg seggaan mbir yi, maanaam genre élection lay doon quoi, genre fal, yow pare nga pour dem?
Suma émission passée laa la mujj a wax. Wax naa la ko fii. Nee naa la président waroon nañoo dimbale. Waa président waroon nañoo dimbale, wala bu fekkee ne sax amuñ kii boobu, yéen ñiy dëkk micro ngeen am kii boobu. Wax naa la ko sama émission passée. Kun man ku bëgg loolu laa, depuis 2016 maa ngi wax ci loolu. Parce que tey dëkk bi dafa jaxasoo ba nga xam ne loolu dañ ko war di saytu ci côté yëpp. Ni ñu waree di saytu ci hôpital yi, xam ki nga xam ne professionnel la ci li muy def ak ki nga xam ne dafay làmbatu di rey bakkan yi, te mu ngi am ci hôpital yi. Ni mu amee nag noonu la amee tey ci sëriñ si, noonu la amee ci fajkat yi, noonu la amee ci chauffeur yi dawal. Yaa ngi dégg, màgg war yi ci oto yi, xam nga bari na. Noonu la amee ci sëriñ si nag. Tey bu ñu amoon tey koo xam ne dafay saytu wàllu boobu, Ñu dajale ñu mboolem koo xam ne sëriñ nga, ñaankatu yàlla nga, fajkat nga nekk ci réew mi, ñu woo la foofu noonu. Président loolu tawu ko de, loolu lu ko yomb la. Ñu dajale ñoo xam ne dañoo am saqaafa ci wàllu boobu, maanaam dañ ci am xam-xam, ñuy def li nga xam ne mooy examen. Wallaay ndi kon ñu bëri danañ dellu seen dëkk, ndi kon ñu bëri danañ toog. Man moom ndi kon sant naa la, xam naa ne man danaa bokk ci première yi.
Ah, alhamdulilah.
Waaw.
Cheikh Baye Diankha, mu mel ni daanaka mën nañu ne daanaka fii ak 4 simili moo ñu desee, ndax li ñu war a waxtaan ci secret nag bëri na. Tey par exemple damay dégg tey, damay boole question bi, damay dégg ay borom xam-xam tey bu ñuy joxe secret dañ naan la nag lañ ma ci laaj nag. Je ne sais pas lan moo tax loolu ñu lay laaj nag, pourtant bëy ngi fi, xara ngi fekk ak leneen ak leneen a ngi fi, mais laaj ñu sax gëléem, mais dañuy dem ba ci directement ne la nag lañ la laaj pour secret bi. Lu waral loolu?
Benn bu nekk incha allahu nañu Sénégalais yi topp, benn bu nekk danaa ko jox émission boo xam ne danaa ci waxtaan bu ko temps mayee. Suratul Baqara nag, baqaratu yàlla moo jàngale secret. Kooku moom boo bëggee toog di xalaat nag ban secret moo ci war a nekk rek, dellul ci alxuraan. Yàlla moo la wax ne baqaratu secret muy ci muy nag, ndax suratul Baqara mooy bopp kaamil bi, moo njëkk ci alxuraan. Kun ko yàlla moo la jàngal ne la nag secret yi neen la. Yaa ngi dégg? Kun ci secret nag yooyu maa ngi doon wax ci wàllu feebar yi. Jabet laa wax, nag da koy faj. Secret bu nekk ci biir nag, kooku nag duñ ko génnee ci mbedd nag, waaye nag da koy faj. Yaa ngi dégg? Estomac secret ci nag boo xam ne da koy faj. Hémorroïde secret ci nag boo xam ne da koy faj. Yaa ngi dégg? Tension nga xam ne moo gën a sonal jigéen ñi tey, bopp yuy métti yooyu noonu, secret ci nag boo xam ne da koy faj. Yaa ngi dégg? Secret ngóora nag moom dama ko jëlale moom. Kooku moom sëriñ yu ndaw yi sax xam nañ ko, muy awra nag, secret nag. Am na secret bu ci nekk boo xam ne képp koo xam ne liggéeyal nañ la ko nga takk ko, wallaahi laasim sa dund dundal 100 ans doo ñàkk kàttan. Da ngay am 90 ans di jur di am doom. Mos ngaa gis màggetu nag buñ ne nag bi mënta tëb nag mu am doom? Mosoo koo gis, mosoo koo dégg. Moo tax damay faral di wax ne man secret nu mu tuddati wàllu ngóora boobu dama koy liggéey si jooni jooni muy jaaxal nit ñi. Am na secret boo xam ne nii noonu nag li ci nekk ci ay secret sax dafa garaaw. Ndax tey ki nga xam ne dafa am faiblesse sexuelle, jëlee na sa awra nag boobu, gis nga béjjën nag bi am na luñ ciy liggéey, wal ko sunguf, da nga koy naan, da ngay mel ni kuy cëppi cëppi, yow dootoo ànd ak sa sago. Wallaahi.
Waa Cheikh Baye, waxtu bi daanaka dab na. Yow moom ci secret nag rek daanaka mën nañ ci wax fii ba suba. Damay dégg parfois tam ñu ne ki nga fal ci nag mën nga ko cee folli, est-ce que loolu wér na?
Lépp loo xam ne nii maanaam positif rek am na négatif. Yaa ngi dégg samay français nag garaaw kiiwul noonu. Waaye maanaam lépp loo xam ne def nañ ko ci nag, mën nañ koo dindiwaat. Mën nañ koo dindiwaat ci kaw man mi nga xam ne maa ngi yor xam-xam bi, ni ma ciy falee ci nag noonu laa ciy follee. Ndax am na façon nag yoo xam ne da ngay gis koo xam ne bëñ béjjën yi nii lay def taxaw, am yoo xam ne béjjën bi nii lay def. Ok, moo tax nag ci secret yooyu, ci code yooyu noonu ci lay fale, ci lay follee, ci béjjën yooyu ci lay yëkkatee, ci lay suufelee. Yaa ngi dégg? Ci lay yëgale, ci lay wàccee. Moo tax secret yi doy waar la. Waaw, secret yi doy waar la. Waaw.
Cheikh Baye kontaan na. Non vraiment tey maa ngi dégg ay xam-xam yoo xam ni saa su ma ñëwee gën a déggaat xam-xam gu may jaaxal. Te Cheikh Baye dafa mel ni yaa ngi toog toujours sa ruq, fu ñu la fekk kurus bi der bi fa lañ lay fekk, sa génn bariwul lu dul ay yitte dem dox ñëwaat. Cheikh Baye Diankha, ñoo ngi lay gërëm di la santaat. Yaakaar naa ci secret nag beneen yoon dinañ indiwaat beneen secret, te yaakaar naa sax li mu làmboo bari na, li mu bëri li mu làmboo bari na. Boo xool dañuy tënk jotaay bi ndax waxtu bi daanaka daf ñoo dab, te aussi tamit dafa am ci yitte yoo xamante si nga nekk. Looy tàggatoo mbokku askan bi?
Sëñ bi, man comédie wu ma, man comédie wu ma, man xam-xam bu wér ci laa toog, xam-xam bu wér. Parce que yow tey imagine toi koo xam ne dafa yor xam-xam ba papaam ki la jur di la ñaan loo yàlla, ah bu yoree tawat xelaatut kenn, yow lay xelaat. Sa yaay bu yoree tawat xelaatut dara, yow lay xelaat. Yaa ngi dégg? Sa famille ku am soxla yow lay ñaanloo. Kooku est-ce que yow sëñ bi war ngaa toog di jaar di sikki saaka ndax man mën naa ñaan wala mënumaa ñaan? Say mbokk ñoo ko seede, say soxna seede ko. Man sama ñaari waay jur alhamdulilah, yal na yàlla yokku leen wér, yàggal leen fi, ñoom ñëpp ngi dund. Ruus naa di wax si média loo xam ne wala may woote si média loo xam ne nekkul ci man, samay famille laa dëkkat. Kon alhamdulilah ñu ngi sant yàlla ci loolu. Waaye secret bi nga xam ne tey moom lañ génnee tey, secret la, li si nekk si ay secret xajut si benn émission, xajut si ñaari émission. Ndax boo bëggee jàngat loolu ndax xaj na si émission wala xaju si émission, suratul Baqara tey bu ma ko doon tari pour mu jeex xaju si émission bi. Juróomi xisib mu ngi si suratul Baqara. Kon secret la yoo xam ne yu yaatu la, yu bari lool sax. Waaw, waaye nag dañuy tënk rek. Bu ko defee li ci nekk bari na ci yi nga xam ne sax présenté wuñ ko ci wàllu kayit.
Ñi ne bëgg kayit, moo xam biir réew, biti réew, yaa ngi dégg, ñi bëgg ku leen boole seen diggante, sa patron, sa jëkkër, sa jabar, yaa ngi dégg. Feebar yi comme ni ma ko waxee, yiñ tudd ak yiñ tudd, yi nga dégg ak yi nga déggut, pour wàllu fal, yaa ngi dégg. Yooyu yëpp mu ngi ci biir nag, nga xam ne mën nañ cee liggéeyal ku gëm yàlla, ku gëmul yàlla. Boo gisee man maanaam bu ma tëddee njaaxan, damay tëddee njaaxanaay, mooy mën naa jëflante ku nekk, ki gëm yàlla, ki gëmul yàlla. Ndax am na ñoo xam ne pour nga liggéeyal leen alxuraan dëgg-dëgg doo am résultat. Koo xam ne gëmul yàlla, du jàpp, du julli, kooku boo ko liggéeyalee alxuraan sax mu gëmul alxuraan, bëggul loolu. Moo tax man damaa toog ci xam-xam boo xam ne pour ñëpp laa fi nekkal, ñëpp laa fi nekkal. Alhamdulilah, ñu ngi sant yàlla bu baax, di ñaan yàlla Sénégal yàlla defal leen jàmm. Waaw, damay faral di wax na nag des fois nit ñi dañuy am problème, ndax des fois nit dégg sa communication woo la comme ci wàllu politique bi, yaakaar ne yow da nga nekk toog pour président, da nga toog pour Macky Sall. Des fois nit dégg sa communication nga wax ci Macky Sall, mu yaakaar ne yow nekkoo fi pour beneen opposant ak yooyu. Man dama toogee njaaxanaay. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, yàlla defal réew mi jàmm, réew mi yàlla wàcce fi koom-koom bu bari, ñëpp mën a am jàmm. Waaw, loolu la ñuy ñaan yàlla. Ñun loolu la ñuy ñaan yàlla, parce que réew mi bu amee jàmm, ñun ñu am jàmm, keneen ak keneen am jàmm. Bu réew mi amul jàmm, man du ma am jàmm, yow doo ko am, keneen du ko am. Kon réew mi yàlla na am jàmm. Ñu ngi leen di ñaanal leen itam site bi yàlla yokk ko. Képp koo xam ne ni nag incha allah yaa ngi ñuy siifur, du ñu bàyyi xel, jàppal ñaari bés yi, dégg nga, samedi la wala dimanche, mardi. Waaw, incha allah chaque dinañ ñu gis bu soobee yàlla ak njëriñ yi nga xam ne ñu ngi koy feeñal.
Jërëjëf. Jërëjëf Cheikh Baye Diankha, borom seetu askan wi, tabarkàlla, kàddum yépp ci jàmm la, moo tax itam noonu lay ànd ak jàmm ji info. Ñu di ko jaajëfalaat, di ñaan allahu bur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex tey si rek nag yaaxa defal ko saxaat daare ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi. Ku ko dégg itam yaakaar naa ne mbokk yi itam borom xam-xam bu yëkkatee kaddu rek, bu ñu waxee kaddu gu sell ci xol yu sedd rek, sell rek lay dal, tabarkàlla. Te loolu itam moo nekk ci Cheikh Baye Diankha, borom seetu askan wi. Di ko santaat bu baax ci yar weeg dal wi, waaye itam ci xam-xam yi itam te doxewu ko, wanewu ko, tabarkàlla. Waaye itam mu ngi ci diwaanu Saloum ca Kaolack, waaye tamit léeg-léeg itam mu ngi fii ci diwaanu Ndakaaru di jëflanteeg askan wi. Ñu di ko santaat bu baax. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 la 826 33 33, wala beneen bi 78 251 78 78. Di ñaan allahu buur bi subhanahu wa taala gën koo kàttanal. Mbokku téléspectateur, seen jotaay kàggu mag ñi loon ak seen mbokku taalibi Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.